Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Yéen mbokk internet yi suivre Lamyn TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen di wax ne rang muy abonné, affaire yi gën a yaatu tout droit fii ba Gagny comme ni ñu koy defee, di leen di indi li nga xamante ne moom mooy bilan wu mbër yi ci mi saison bi, maanaam bi saison bi tijjee ak léegi, ñu jox leen mbër bu si nekk ay résultat am. Tey ki ñu leen indil, comme ni ma leen ko waxee, tout droit fii ba Gagnic, Guy gi la, Guy gi Njaay bu Gagnic moom lañ leen indil tey. Jox leen nombre de final yi mu am, mu tolloog neuf final, nombre de drapeau yi mu jël tombé quatre drapeau, final yi mu ñàkk nekk cinq final. Léegi Guy gi bu Gagnic, premier final bi mu jël, mu ngi koy jël le 9 décembre, ngaan la woon, dëkk ordinateur ngaan ñaaxar, jël ko ci kaw njool bu waalo. Le 24 décembre, Guy gi bu Gagnic bëri na fi nga xamante ne moom moo di ngoolum ngoolum, Guy gi moo ko jël, jël ko ci kaw Cheikh Tine. Le 26 décembre ba tey ci biir Noël yi, Guy gi bu Gagnic bëri na fi nga xamante moom mooy dëkk bu ñuy wax Njaago, jël ko ci kaw Ibou Sarr. Le 14 février, Guy gi bëre fi nga xamante moom mooy Xayoox, jël ko ci kaw Maam Diip. Loolu mooy quatre drapeaux yi Guy gi Gagnic jële: Ngaan Ñaaxar, Ngoolum, Njaago ak Xayoox. Ñàkk na aussi final juróom yoon, maanaam cinq final perdu. Bi si jiitu le 30 octobre la woon fi nga xamante ne moom moo di yéen, Tony Junior bu Kër Mbir moom moo ko fa daanoon. Le 31 octobre ca lendemain ba, mu bëre fi nga xamante ne moom mooy Dakar, terrain gaal gi, ñàkk final. Foo dem Mbisaan bu Fiisel moom moo fa daan ki nga xam ne moom mooy Guy gi. Le 26 décembre, Guy gi Gagnic bëri na fi nga xamante ne moom mooy Kébé Ndourène, ñàkk final. Cité bu Saalum moom moo ko fa daanoon. Le 3 mars, Guy gi Gagnic bëri na fi nga xamante ne moom mooy Sumloog, ñàkk final. Taalibe bu gaage moom moo ko fa daanoon. Le 30 mars, mu bëre fi nga xamante ne moom mooy Colongaan Colongaan, Zambala bu Kongoli moom moo ko fa daan. Muy cinq final yi nga xam ne Guy gi ñàkk na ko, muy bilan bu baax. Guy gi nekk ci poids léger yi di def ay résultats bu baax. Doomu ndeyu dan ndonga colonel, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Donc mi ngi noonu, Guy gi bu Gagnic, neuf final, quatre drapeaux, cinq final perdu, tout droit rang muy abonné zulum zalam.
Waaw, mais mbër, siyaar nañ la.
Waaw, doolu ziar.
Tur bi naka la?
Njool Waalo.
Njool Waalo.
Bu jee Grand Yoff mbooloo.
Grand Yoff mbooloo. Waalo nga jógee ba fii wala nu mu demee noonu?
Waalo laa jógee.
Ah.
Man drapeau Waalo laa taxawal fii de.
Ah.
Waaw.
Léegi nga ñëw fii di finalu.
Waaw.
Ñaata combat nga am soog a yegg si final?
Man?
Waaw.
Yaakaar naa bu naa cinq combat de.
Ah.
Waaw.
Léegi bi nga yegg see final, loo yëg?
Ah, jël ko rek, loolu laa yëg de.
Ah.
Barke sëñ bi.
Ki nga war a bëre final, xam nga ko?
Non, xaw ma ko nag.
Guy gi bu Gagnic lañ koy wax.
Waaw, xaw ma ko de.
Ah.
Dégg naa tur bi rek.
Ah.
Waaw.
Mais noo gisee final bi, noo ko fas yéenee bëree?
Ah, kontaan rek, bilaay walaay taala, ñëw teke si yoon rek.
Ah.
Yàlla may ma ndam li mooy bu ko Grand Yoff.
Ah.
Ak bëggalee ko waa Waalo, loolu laay ñaan Yàlla.
Looy wax say supporter, waa Grand Yoff, waa Waalo?
Waaw, di wax ñoom ñu xaaral ma rek, ma ngi leen ndam li si kàttanu Yàlla.
Ah.
Incha Allah rabbi.
Ok, jaajëfal nañ la, mbër.
Ok kay, merci.
Bonne chance, que le meilleur gagne.
Ok, waaw, merci waay.
Jaajëf.
Ok, merci.
Waaw, mais mbër, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la, Lamine.
Guy gi bu Gagnic, gars yi miin nañ kanam bi.
Waaw, miin nañ ko bu baax.
Waaw, ngay finalu tey.
Waaw.
Ki nga war a bëre final, est-ce que xam nga ko d'abord?
Non, xawma ko.
Ah.
Xawma ko.
Léegi ngeen war a bëre final.
Waaw, dara, dama koy daan rek.
Ah.
Yóbbu ndam li gëj ngoolum.
Ah.
Waaw, na woon fa woon rek.
Ah.
Waaw.
Ñaata combat nga am soog a yegg si final?
Am na trois xaw ma quatre, waaw, quatre combat la.
Ah.
Waaw, quatre combat la am.
Noo gisee lamb ji tey?
Waaye sant Yàlla rek.
Ah.
Sant suñu borom baax na, affaire yi moom neex na moom, wax dëgg fa Yàlla neex na moom.
Ah.
Amoon na ay mbër tamit, mooy loolu noonu, waaye suñu borom dimbali ñu ba ñu ñaar ñoo desati.
Waaw.
Yàlla ko matali si jàmm rek te ma ndam si kawam.
Ok.
Waaw.
Mais looy wax sa supporter, waa Gagny ñi nekk Dakar ak un peu partout si monde bi sax laay wax?
Di leen bëggee rek.
Waaw.
Di bëggee ñëpp, di bëggee waa fan si club Ngolum ak ñëpp, maa leen di bëggee. Fan si club Guy gi.
Waaw.
Aw ma seen fay.
Waaw.
Waa Ngolum gëñ ak ñëpp, Kaolack, aw ma seen fay daal.
Waaw.
Dama leen di wax ñu may ñaanal bu baax a baax, gën maa jàppale.
Waaw.
Parce que amuñ lu dul man, man tamit awma lu dul ñoom.
Waaw.
Waaw, nañ jàppalante bu baax, ñu gën a góorgóorlu, incha Allah.
Ok.
Waaw, Yàlla baax na.
Boo demee nga ziare ma sama doom baay Dan Ndong.
Waaw, dana ko dégg, incha Allah.
Ok, jaajëf.
Oui, jaajëf Lamine.
Ata que le meilleur gagne.
Ok, merci.
Ndeysaan, final poids léger waaye noonu di waaj a samp diggante Guy gi bu Gagnic, moom Saalum Saalum la.
Ak Ndiol bu Waalo, Waalo Waalo bi, diggante Saloum la ak Waalo. E bo fop ko mbires te njom doole xoyta ya pir ke ngaada loog Faya Mbodj la ak Maodo ci animation bi. Ndeysaan Dandong colonel, maa lay ziar sama doom baay. Sa mbër a ngi nii moom Gouye Gui bu Gagnic di bëre final fii ci Ngalla te di samedi le 11 décembre 2021, Ngane Niakhar, mais ci commune Ngayokhème la bokk. Ndeysaan Diène Sène mbin Mbagnick, maa ngi lay bëgge Diène. Diène jarga maa ko le may siyaare am bëgge aw ndeɓof jogoy. Ndeysaan waa Ngayokhème, waa Jokul may bëgge a den. Team Maron waxey bëgge ang Maron borom Fimela. Mais Jean Bosco maa ngi lay bëgge, kooku sama grand frère la, mook sama mag Ibrahima Ndong ñoo nekkoon université. Gouye Gui Gagnic à droite, Ndiol Walo à gauche, final la. Mais kenn du Mbaye Kalom mook Ousmane Ndiaye ñu organiser lamb ji. Mbaye Kalom borom Ndefleng FM, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, borom baax la, suñu grand, suñu doyen, kenn du moom. Mais waa Soob maa ngi leen di ziar, waa Kalom, waa Saas, waa Monem, waa Ñaaxar. Sama grand Madou Sène bëgg naa ko, waaye champion bi Frédéric Gous Sène Gous bëgg naa la, dina ñaanal jàmm. Gouye Gui Gagnic, Ndiol Walo. Bu doon bëre door ñu ne congu amagul, kurpeñ dalagul, mais bëre simple la, congu daal moo amagul, ku door dañ lay baare. Ndeysaan bi may ñëw Fatick laa jaar ci sama grand Ibrahima Ndong, Seri Asta Ndiaye a Khady Ndéla yat yendu fa. Ndeysaan asu tegu ceeb bu neex. Maa leen di ziar. Gouye Gui bu Gagnic. Ndeysaan ñu leen di wax ne waa Fata Production am nañ lamb ju rëy samedi bii di ñëw le 18 décembre fële ta Dakar, terrain gaal gi, 3 millions lañ fa teg. Waaye le 31 décembre ak le 1er janvier, Souley Sagne moo woote fële ta Djilass, tegal mbër yi 15 nag. Le 1er janvier ndeysaan Ousmane Wari borom Diouroup moo woote Diouroup, tegal mbër yi 1 million. Mais le 1er janvier Sine Saloum Production ñoo woote Fatick ca stade ba, tegal mbër yi 3 millions. Waaye le 2 janvier Jax Production moo woote Iba Mar Diop Dakar, tegal mbër yi 10 millions, du ay caaxaan.